Ñu tëjee ñi nga xamante ni bii ñooñu nga xamante ni bii nee nañ ñoom ñoo ànd jéem a wax ne dañuy doon benn bopp. Xam nga ki ñu naan Bougane Gueye Dany moom lu ne da ko fee def. Ñu déglu kàddu yi nga xamante ni bii moom la waxoon Khalifa Sall, et pourtant bërki démb ma nga toog ci wetu Khalifa Sall. Ñu déglu ko.
Am na ku may wax sànq ne ma oui, mais Khalifa Sall, est-ce qu'il a trahi l'opposition? J'ai dit non, Khalifa Sall n'a pas trahi l'opposition. Khalifa Sall a trahi toute une génération. Ay yaakaar yu bari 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 la ñu tas. Politique gu tappale, politique gu dóor marto, politique gu toog muy dox, politique gu rand.
Nee na Khalifa Sall trahirut kii sax kii kese de, mais génération bi yëpp la trahir. Mooy kàddu Bougane, te pourtant bërki démboo Njaay mi ngi toog ci wetu Khalifa Sall. Seen coalition bi ñu def sax mënuñoo ànd, mënuñoo doon benn bopp. Lu tax mënuñoo doon benn bopp? Parce que ñoom ci seen jëmmi bopp leer na leen ni duñu juboo. Loolu moo waral ba ñu demee ministre de l'intérieur woo leen, ñu am taxawaay bi ñu taxaw, parce que xam nañ ni duñu juboo, duñu ànd, mënuñu ànd. Donc nag lii ñuy jéem a def nii yëpp, lu mel nii nag moo fa bari. Kii saaga na kii, kii waxoon na kii lu ñaaw, kii def na lii, kii def na, ñoom ñëpp ñuy toog di xoolante. Ñu ne nañ dajaloo rek pour ne am nañ nangami parti yu dajaloo, mais nangami parti yooyu yëpp dajaloo, boo leen dajalee ñoom ñooñu ñëpp, lu ñuy peser ci balance bi? Dara. Te ku ca ne nag bokkook sa moroom objectif, parce que gis nga ñii am na ci ñoo xam ne dañuy dem uniquement pour nappi, pour jéem a woo ñenn ñi ne leen ñëw leen ma jiite leen, parce que kenn ku ca ne lii sa bëgg-bëgg lenn rek la, mooy doon député. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom la ñuy wut. Ndax danañ ko am? Gëwuma ko, parce que bu fekkente ni seen dajaloo boobu gëwuma mu mën a ne. Te bés bu ñu waxee ne dañuy tànn, ne dañuy defi liste, problème day am. Ñoo xamante ni bii tey problème mu couleur moo ko jëlee woon ca mbirum Khalifa Sall de. Moom li muy wax ni moom waa ji Bougane, mbirum Khalifa Sall ay affaire problème mu couleur moo ko fa jëlee woon de. Tey mi ngi ñëw am neneen noo xamante ni nee nañ moom la ñuy wax, noonu la ñuy àndee. Mais en tout cas li ci am solo te am solo mooy réew mi yépp nañu xam ni Sénégal dañu yàgg a wax ni dañu soxla ñu defar ko. Ñu bari nag yàgg nañoo ñëw jaayu ci sunu kanam. Abdou Diouf, Senghor, tubaab bee ñu ko tànnaloon. Bi mu ñëwee it liggéeyal na tubaab bi. Senghor moo ñu tànnal Abdou. Abdou it ba mu ñëwee jaar na ci tànk yi Senghor jaaloon, jàppale na tubaab bi. Abdoulaye Wade, sénégalais yi tànn ko, waaye bi ñu koy tànn fekk na jëm na mag. Macky Sall dañ ko tànn ci njuumte. Xel yépp nag dajoon jenn jëmm, muy le président Ousmane Sonko. Ñu ne woon ala kulli haal, muy taw wala muy naaj, muy guddi wala muy bëccëg, kii mooy doon sunu président de la République. Système xeex ko ne kii du fi doon mukk président de la République. Xeex ko, xeex ko, xeex ko ba mujj mu ne ñu man de mënatu leen maa am, ndax xeex nañ ma ba ma sës, yàq nañ sama lépp, mënatuma doon candidat. Waaye kii de sama rakk la, lu ngeen di séentu ci man moo ma ko ëppale, moo ma gën a jub fuuf Bassirou Diomaye Faye. Bés ni ki tey mel leen ni mana sénégalais yépp jóg voté li ko, mu daadee fal nekk président de la République ci joxoñu benn nit boo xam ni moom dong moo ñu wanoon mbaaxaayu kim ñuy wan ak jikko, wax ñu ko ci jikko.
Pendant ce temps, ñi mu doon jàkkaarlool ñëpp di ko saboote, nga xam ni ba Ousmane di tànn Jomaay, ñoom xalaatuñu woon ni dana ko tànn. Tey ñooñu ñoo ko jël, bëgg a wax ne Jomaay mooy ki gën, Jomaay moo baax, Jomaay mooy seen doom, Jomaay ku kii la, boo ko xoolee rek xam ni dafa baax. Te ba Ousmane di gis loolu de, kenn gisu ko ci woon. Tey ñooñu ñoo bëgg a jaar ci Jomaay pour ne dañuy yàq digganteem ak Ousmane. Loolu mënul ne. Di xamal président Diomaye, di xamal le premier ministre Ousmane Sonko, dafa am wax bu Assane Mesere wax bu ma neex, boo xam ne da ko wax ci digganteem ak Sonko. Mu ne mu neex ko ak mu naqari ko, dañuy ànd. Yéen ñaar, mu neex leen ak mu naqari leen, Sénégalais yi dañ ne da ngeen di ànd far force. Loolu mooy njariñu réew mi, te loolu du dañ, incha Allah, ci kàttanu borom bi. Mbokk yi ak xarit yi, ñuy joxante dig daje beneen samedi ak jàmm, incha Allahu, ñu waxtaanee sunu gis-gis ak sunu xalaat ci réew mi. Ci technique bi, Taala moo ci nekkoon ci xarala gi. Ñuy joxante dig daje beneen samedi, incha Allah.